Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, bu leen fàtte di like, waaye tamit di ko commenter ngir mu mën a sori, dina ci am solo lool. Dañu bëggoon a wax sur le banditisme d'État et le banditisme judiciaire de Macky Sall, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, procureur Amadou Diouf, procureur Bassirou Gueye, procureur Abdou Karim Diop, doyen des juges Maham Diallo ak Mamadou Seck, juge d'instruction, ak ñi ànd ak ñoom ba ci Aïssata Tall Sall mi mujjee nekk ministre de la Justice. Dama bëggoon a wax ci libération massive bu détenu politique yi nga xam ne ñoom ñoo doon fen di leen taqal loo xam ne dara du ci dëgg, muy ñi ma tudd nii léegi. Procureur yooyu ma tudd génn nañ fi def conférence de presse di fen, teg ay vidéo yoo xam ne ay vidéo yuñ monté la. Dans une république ngay monté lu ay vidéo di fen, procureur toog di def conférence de presse di jël ay vidéo montage di ko teg di fen askan wi, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Sur cette base nga jàpp ci ay nit, tëj leen kaso, jiiñ leen ay terroristes, jiiñ leen ay forces spéciales, inventé ay histoire, créer ay histoire, inventé des chefs d'inculpation yoo xam ne dara du ci dëgg, ay fen la. Ki leen ko sant di seen kilifa Macky Sall, ngir ne ñooñu dañoo ànd ak le président Ousmane Sonko. Xam nañ ay nit yoo xam ne dañ doon manifester, yàq, nga identifier leen, xam ne ñii dafa am lu ñu yàq, waaye ça ne veut pas dire que ne da nga leen war a jiiñ terroriste. Xam nañ ay nit yoo xam ne dafa am lu leen naqari, ñu manifester, mais manifestation, c'est un droit fondamental, constitution bi moo ko maye ne da ngay def déclaration au niveau du préfet, te préfet bi ñëpp xam nañ ne il est politique. Macky Sall bi mu ñëwee, il a politisé l'administration. Ku bëgg a def manifestation, dañ naan la doo ko fi defee, naan la ay trouble à l'ordre public, te yooyu yëpp ay fen la. Te ñoom ñu nekk APR ak Benno Bokk Yaakaar, bu ñu bëggee def seen ay manifestation, dañu koy def te du mujj fenn. Yeneen manifestation yi ñu ngi koy autoriser, ay manifestations religieuses, des manifestations culturelles et sportives, te heure bu ñu autoriser manifestation politique, benn problème du ci am, dafay déroulé wu comme ni mu war a déroulé. Bu ñu paree, mbalit yu nekk foofu yëpp dañ koy ramasser, ordures yi, dem def ko ci ay poubelle, def ko ci ay mbuus, dem sànni. Kon li xew Sénégal depuis mars 2021, le seul et unique responsable, il s'appelle Macky Sall. Ay nit yoo xam ne seen njiit boo xam ne dañoo am ci moom yaakaar, muy le président Ousmane Sonko, ñooñu nekk ay Sénégalais, am droit gis Ousmane Sonko, bëgg ko. Ousmane Sonko nekk Sénégalais, am droit am ay ambition politique pour diriger le pays. Ñu ne ko loolu du fi amee. Utiliser les forces régaliennes, police, gendarmerie, utiliser la justice, ay voyous, ay bandits yu nekk ci magistrature bi, ñu teg leen, def leen ay président cours et tribunaux, ñuy acharné wu ci kaw Sénégalais yi, di leen jàpp, di fen fen yoo xamante ni dafa leer nañ. Ci moment boobu ñu ngi recruter ay nervis, jox leen ay armes lourdes pour ñu rey waa kër Ousmane Sonko yi. Ci moment boobu waa kër Macky Sall yi ñu ngi saaga nit ñi ci télé yi, ñu ngi menacer nit ñi de mort, lépp luy yoon di tere ñu ngi koy def, ñu bàyyi leen, kenn defu leen dara parce que Macky Sall la ñu àndal. Di saaga ay magistrat. Waa Pastef fi bu ñu posté, ñu jàpp leen, tegal leen ay chef d'inculpation yoo xam ne ay sos la, ay fen la. Bu ñu génnee di manifester, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Te manifestation, ku nekk am nga droit def ko. Léegi ñooñu lañ jékki-jékki rek bàyyi leen, te procureur de la République moo toog def conférence de presse, jiñ leen ay rebelle ak ay taalkatu dëkk, taalkatu réew, ay force spéciale, dem ba ci boole sax ay commando yeeg lu ne di inventé rek di teg. Te loolu yëpp Ismaïla Madior Fall moo ko doon santaane moog Macky Sall. Léegi ñooñu lañ yeewu benn bés rek ne dañoo bëgg jàmm. Léegi gannaaw bu président bi dafay ay bêtises am, ñu war a dem élection, mu tëb rek fomm suñu ay élection, def coup d'état constitutionnel ci mbiru yabaate ak manque de respect sénégalais yi.
Nee na léegi dafa bëgg a jàmm, parce que xam na ne élection yi bu ci demoon, Bassirou Diomaye Faye gagné ko, te bu ko gagné, dina génnee prisonnier politique yépp, te su boobaa ñoom dinañ leen teg ci yoon ñoom, parce que li ñu def ci ay ñaawteef, ça ne doit pas rester impuni. Xoolal ni ñu doon tëjee nit ñi ak ni ñu leen doon jàppee, c'est inhumain. Loolu c'est grave. Prisonniers politiques yi, am na si ñoo xam ne bi ñu génnee, ñu leen di interviewer, kenn ku ci nekk boo nettalee sa histoire, danga naan histoire bi sax moo gën a garaaw beneen bi. Am na koo xam ne nee na ñu ngi ko jàppee ci carte d'identité am lañ contrôlé, mu am sant Joolaa, ñu jàpp ko te manifesté wul, da doon liggéey. Am benn xale boo xam ne mineur la, am 16 ans jàpp 17 ans, doon jàng di def seconde, génn di doxi soxlaam, ñu ramasse ko, jàpp ko. Juge bi ko def mandat de dépôt, kooku war nañ kaa topp après ci yoon. Xaw ma Mamadou Seck la, xaw ma kan la. Moom moo tëj ñëpp. Kooku xaw ma bu tëddee nan lay nelawee ngir bànneexu Macky Sall, bànneexu benn doomi aadama bu tekkiwul dara, un baadoolo de merde, di leen tëjloo doomi jàmbur yi, ngeen leen di tëj ci ay mbiru politique yu ñàkk fayda yi. Après ngeen dem tëdd yéen seen kër, seen ay climatiseur di ëpp, ngeen nekk ak seen ay doom, bu ngeen xëyee yóbbu leen école. Yéen a bon. Liberté du caaxaan, nit kenn waru kaa tëj te deful dara. Mais ku def dara, nañ ko teg ci yoon, respecté lu nekk ci code pénal bi, code de procédure pénale, li nekk ci loi yi. Mais parce que Macky Sall mooy président de la République, Ousmane Sonko il est populaire, nit ñi bëgg nañ ko, mu bëgg ko sànq, nit ñi génn di xeex, ñu ne ñooñ ñëpp ay terroristes lañ, ay rebelle lañ. Loolu dafa yomb trop, c'est trop facile. Ut sa procureur rek muy jàpp nit ñi di tëj, yore sa gendarmerie, sa police. Mais loolu esclavage la sax, parce que da ngay noot nit ñi. Moo tax Macky Sall ñaawteef yu mu def ci Sénégal, moom ñoom Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome ak procureur am yi ak juge am yi, ça ne doit pas rester impuni. Dafay yomb trop. Il faut que ça soit clair. War nañ ubbi ay commission d'enquête, xool ñan ñoo rey suñu ay doom mars 2021 ak juin 2023, ak manifestation yi mujjee am ci procès Mame Mbaye Niang bu ñàkk fayda boobu noonu, ay nit dee ci, ak bi Macky Sall jëlee décret ne fomm na élection yi te amu ci droit, amul benn yoon bu ko ko may, te Conseil constitutionnel weddi na ko, annulé décret am, annulé projet de loi ba, maanaam loi bañ voté woon ñoom ak waa PDS ne dañuy yokk mandat au président de la République. Te décret Macky Sall boobu noonu moo taal dëkk bi ba ñetti xale dee ci. Loolu tamit dafa war a leer, il faut que ça soit clair. Ba tey ci ñu doon jàpp di leen tëj, am na si ñoo xam ne seen téléphone la ñuy vérifier. Yow, ban droit la nit am di xool téléphone jàmbur, fekk ko mu bokk ci benn groupe, am droit bokk ci association boo xamante ni bu légal la, légalement constitué, muy Pastef, di parti politique, bokk ci ay groupe di ci waxtaan, nga ne ko yow Pastef nga bokk, wala da ngaa jël sa téléphone def ci photo profil Ousmane Sonko, nga jàpp ko dem yóbbu ko? Man sama téléphone, nga arrêté ma ci mbedd na ma ma xool sa téléphone, moo wan la ko, nga gis ci photo profil Ousmane Sonko, nga jàpp ma, danaan danga may yóbbu police, police déféré ma au parquet, ñu yóbbu ma kaso, tëj ma parce que sama téléphone profil Ousmane Sonko moo ci nekk. Est-ce que yéen a ngi xool gravité boobu? Loolu c'est un crime contre l'humanité, discrimination, persécution. Loolu yëpp Macky Sall moo ko def ci Sénégal ak ñu mu àndal, ay voyous, ay saay-saay yu mu àndal, ay bandi yoo xam ne dañoo war a rendre compte. Lan mooy ndeyu nit arrêté la di la laaj naan la ma xool sa téléphone? Man policier bu ma arrêté na ma ma xool sa téléphone, du ma la ko jox, joxuma la tous laa lay wax. Ci mbedd may dox, nga arrêté ma na ma taxawal ma xool sa téléphone, am nga droit def contrôle d'identité, pièce d'identité, mais je te donnerai pas mon téléphone, du ma la jox tous. Li am Sénégal mook esclavage ba amoon suñu temps yi maam yi, ay tubaab ñëw fekk leen, ñu jàpp leen, takk jaam yóbbu, Loolu moo gën a sax sedd li Macky Sall teg Sénégalais yi ci 12 ans yam yi, rawatina ak deuxième mandat yam bi. Premier mandat bi sax tane woon na. Te lii yëpp lu ko waral, terreur bi yëpp mooy bëggoon na napp Sénégalais yi, intimider ñëpp, semer la terreur, jàpp ñëpp tëj, tiital ñeneen ñi, mën a éterniser au pouvoir. Jàpp Ousmane Sonko tëj, tas parti ba, jàpp ay nitam tëj, jàpp ne après dina mën a éterniser au pouvoir. Est-ce que loolu nga def, loolu yëpp ban njëriñ la la amal? Fan nga mujjee? Ban résultat nga ci am? Conseil constitutionnel nee na la le deux sa mandat dafay jeex te tu ne seras jamais, tu ne seras plus président de la République. Léegi conférence de presse yi procureur am yi doon def di fen, Amadou Diouf ak Abdou Karim Diop ak keneen ka ki ñu jàppoon, ki nga xam ne Conseil supérieur de la magistrature, Bakhoum ak Ibrahima Bakhoum, nga xam ne Conseil supérieur de la magistrature daf ko waxoon na ko yow amatoo droit ba ba ngay retraité am benn ndomba tànk ci magistrature bi, justice amatoo fa droit nekk fa benn responsable, parce que dañ ko jàppoon ci corruption. Moom it génnoon na def conférence de presse di fen. Waa génnaat leen nag ngeen def conférence de presse, ngeen wax ñu lan moo tax ngeen libéré nit ñi, nit ñi ngeen doon wax ne ay rebelle lañ, nit ñi ngeen doon wax ne dañuy taal réew mi. Génnaat leen ngir Yàlla ngeen wax ñu ñooñu ngeen libéré, lan moo tax ngeen libéré leen? Parce que defe naa ne rebelle ak terroriste, force spéciale, kenn du jékki-jékki rek bàyyi ko noonu mu dugg ci dëkk bi, parce que kon waa dëkk ba nekkatuñ ci sécurité. Kon ça ne doit pas rester impuni. C'est du banditisme d'État, banditisme judiciaire, torture. Am na xale boo xam ne nee na moom yaayam moo feebar, mu ñu war ko opérer, mu yore xaalis buñ ko war a opérer bi mu war a fay, génn nii rek di dem, ñu koj ko, ay nervi ñoo ko jàpp, dóor ko ba mu bëgg a dee, sàcc portable ba, sàcc xaalis bi, dem yóbbu ko police nationale, ñu defeere ko. Kon nervi yi ñoom ñoo doon liggéey ak police, ay nervi nga xam ne ils sont pas légal, président recruter leen, utal leen ay armes, dugal leen biir police ak gendarmerie, ñuy jàpp ay nit. Mais lii bu dul crime contre l'humanité, te dañ lay torturer tamit tekki, mais lan la lan lay doon lii? Moo tax dossier CPI bi, maanaam lii dafa war a continuer. Macky Sall li mu def ci ay ñaawteef ci Sénégal, xawma moo ko tiital ba mu naan ay loi d'amnistie, jékki-jékki fomm élection yi, jàpp ne Diomaye da doon gagner directement premier tour parce que yoroon na ay sondage. Waaye loolu on s'en fout. Ousmane Sonko du mas a d'accord ci amnistie bu leen di setal, parce que da ngeen def ay ñaawteef, te wax na leen ne leen yéen a jàpp ay nit dugal leen ci kaso yi te defuñ dara. Kon bu ngeen leen di génne, génnee leen leen. Te man bala ngeen a wax sama wax pour génnee ma, yéen a ma fi dugaloon, yéen a ma fi génnee, génne leen xale yi ngeen jàppoon ba pare. Loolu dafa leer. Bu benn Sénégalais nangu ñu fi voté loi d'amnistie. Seen comédien yaa ngi génn, ñu yónnee leen ci plateau yi, ñi di def ay conférence de presse naan ay duñ nangu loi d'amnistie, jàpp ne loi d'amnistie bi Ousmane Sonko lay setal. Ousmane Sonko lu mu def? Nee nañ Ousmane Sonko moo woo xale yi ñu xeex. Waaye léegi bu ñu oowee, même bu fekkoon moo leen oo ñu xeex, oowu leen ñu xeex, est-ce que bu ñu génnee di xeex dañ leen war a dóor bal ñu dee? Léegi man nan laay waxee nit na la ñëwal xeex te fekk yow bëggoo xeex, nooy génne? Képp ku génn di xeex kañ yow dafa fekk nga bëgg ko, mais Ousmane Sonko du la fekk sa biir kër ñëw na la kaay xeex. Ñi doon xeex dañ doon xeex pour la démocratie sénégalaise, dañ doon xeex pour la justice, dañ doon xeex bañ injustice, bañ ku leen noot, bañ ku noot seen leader. Mais gàmm boo gis dafa am ñoo xam dañuy gàmm, am ñuy raas dem, am na ñoo xam ne mën nañ cee rax di ci def loo xam ne bokku ci. Ñooñu bu ñu leen identifier mën nañ leen jàpp, àtte leen, teg leen ci yoon nag. Loolu mooy affaire bi. Waaye jàpp ay nit parce que ethnie bu ñu bokk fa la Ousmane Sonko bokk, mais loolu mën na indi guerre ci dëkk. Jàpp ay nit parce que dafa bokk ci groupe Pastef, lan moo tax du bokk ci groupe Pastef? Jàpp ay nit parce que dafa sol t-shirt Ousmane Sonko, jàpp ay nit parce que dafa takk bracelet Ousmane Sonko, jàpp ay nit parce que téléphone profil photo profil bi nekk ci téléphone am Ousmane Sonko la. C'est de la discrimination.
Mais c'est grave li xew. Maa ngi massawu ñi nga xam ne dee nañ ñëpp ci événement yi, ñi nga xam ne tëj nañ leen parce que Ousmane Sonko lañu àndal te ñu am ci droit, ñu génnewaat leen, relâcher leen. Maa ngi leen di massawu ñoom ñëpp. Que la justice soit faite. Fii amuñ dara lu ñu fiy ragal, ñun soxlawuñ amnistie. Ubbi leen, gis nga président bu bees buy ñëw, ay commission d'enquête na am. Voilà, ñu xool, statuer ñan ñoo rey ak ñan ñoo def ay ñaawteef. Ñu ñu rey ñëpp, ñoom Didier Badji ak Fulbert Sambou ak François Mancabou, lépp dafa war a leer, ak ñu disparaître, yooyu yëpp dafa war a leer. Su fekkee loolu moo leen tiital, di ngeen gën a tiit. Ñun on s'en fout. Fu ñu teg suñu tànk fa lañ koy teg. Il faut que la justice soit faite. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.